حق البكاء على
Wirdul Maaxuus day, bu dee kañ la ko sëñ bi jot, sëñ bi mi ngi ci jot ci la 27, maanaam 27 ci weeru koor, 27 ci weeru koor di bisub laylatul xadri. Boo xoolee dafay nekk ama ak sasin, mooy 1321 de l'hégire, atum hijriya 1321, 27 fan ya ak juróom-ñaar ci weeru koor. Maanaam dañoo màggal laylatul xadari, laylatul xadri ci 27 ca la ko jot, maanaam di bisub laylatul xadri. Loolu buñ xoolee ci ati tubaab yi mi ngi nekk jeudi 17 décembre 1903, jeudi 17 décembre 1903 ci la Sëriñ Tuubaa njëkk a jot wirdu maaxuus, maanaam ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Seexuna Ahmadul Xadim jox ko wirdul maaxuus. Moo tax mu tudd al wirdul maaxuus minallahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wirdul maaxuus, al maaxuus mooy li ñu jëlee ca Yàlla, al maaxuus minallahi mooy wirdu wi nga xam ne ca Yàlla la jóge jaar ci yonente bi ñëw ci moom. Waaw, wirdu wi jóge ci Yàlla jaar ci yonente bi ñëw ci ku baax ki Seexuna Ahmadul Xadim. Loolu mi ngi newoon ci bisub laylatul xadri, 27 ci weeru koor wa atum 1321 ci l'hégire, di jeudi 17 décembre 1903. Loolu mooy date bi nga xam ne ci la sëriñ bi njëkk a jot, ci la yonente bi jóge ca boroomam jël wirdu wi, maanaam Yàlla moo jël wirdu wi jox yonente bi ne ko yéetal ma Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Boobu sëñ bi ma nga Mauritanie, yonente bi ñëw ci sëñ bi jox ko wirdu wi. Léegi nag li indi juróomi fan weeru koor wii mooy sëñ bi biñ ko joxee wirdu wi 27 fan yi ak juróom-ñaar ci weeru koor wa, biñ woree ba am juróomi fan ci la ko njëkk a joxe, maanaam ci la njëkk a jox wirdu wi ab taalibeem bu ñuy wax Cheikh Ahmad Ibn Hasan wuldu Hamad al Hasani. Cheikh Ahmad Ibn Hasan wuldu Hamad al Hasani bokk ci giir gu ñuy wax giiru Shinqiiti, maanaam Cheikh Ahmad Ibn Hasan wuldu Hamad al Hasani al Shinqiiti yu, maanaam giiru Shinqiiti la bokk. Moom moo bind téere bi ñuy wax Dalilu man raamat dalil, moo ko bind ci Sëñ Tuubaa, taalibeeb Sëñ Tuubaa la woon di naarub gànnaar. Loolu day dellu kon ci li ma leen doon wax léegi, mooy ubbeeku Sëñ Tuubaa ak yaatu dënnam. Wirdu wi mi ngi ko jotee taalibeeb naar la ko njëkk a jox, maanaam nit ku weex la njëkk a jox wirdu wi. Mi ngi ko ko joxoon ci bisub tey jii, maanaam juróomi fan ci weeru korite la ko jox wirdu wi. Looloo tax wirdu wi sëñ bi jot na ci 27, waaye juróomi fan ci weeru korite ci la ko njëkk a joxe nag. Kim ko njëkk a joxit ab gànnaar, naarub gànnaar la, mooy kii ma leen wax newoon taalibeeb Sëriñ Tuubaa, bind na sax ab téere ci moom wax ci loolu. Moo tax moom mu wax ne ab Sinqiiti yi ba ko Sëriñ Tuubaa joxee wirdu wi, dalilu man raamat dalil bopp mu wax na ko ca ne lidal imaami an imaami thaqalayn, maanaam lidal imaami mooy Sëriñ Tuubaa mii kat am na an imaami thaqalayn jële ca ka nga xam ne mooy ki jiite mboolem way dijji bopp yeeg ñëpp rek, maanaam mboolem jullit ñëpp, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi kat jëlee na ci moom aw wirdu woo xam ne an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn, an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn, mooy imam bii di Sëriñ Tuubaa kat jëlee na ca imam bu mag ba di yonente bi alayhi salaatu wasalaam wirdu woo xam ne ci ñaari version la ñëw. Kon loolu day wane ne wirdul maxuus moom ñaari version la. Benn version bi mooy alxafiif, moom la sëñ bi njëkk a jot. Beneen ba ca topp mooy alkaamil. Bi mu jotee alxafiif mi ngi ko jot 1321 de l'hégire, mooy date bi ma leen wax, jeudi 17 décembre 1903. Ci déwén sa 1904 ci la yonent bi ñëwaat joxaat ko beneen version, mooy alkaamil. Waaw, mooy alkaamil. Ñi koy joxe wala ñi ko jël di ko jëfandikoo xam nañ ko. Am na beneen ñetteelu version mooy alxaatam. Boobu déggoon ngeen fan yee rek mu am ay débat yu am solo ci borom xam-xam yoon wi, ku mel ne sëñ Moustapha Diop Koki di jàmbaar tigi nga xam ne xaatam la yor di ko joxe, ku mel ne sëñ Ahmad Darou Mouhty, mel ne sëñ Maam Issa Gueye, imam grande mosquée bu Masalikul Jinaan, ñoom sëñ Mamor Amdi, def ci ay débat yu am solo yoo xam ne yëpp a tege ci xam-xam macha allah, te yëpp a doon luy xemmem loo murit bi wirdul maaxuus ci boppam. Kon wirdul maaxuus moom date boobu la ci sëñ bi jox. Kim ko njëkk a joxit mooy kii ma leen wax, mi ngi ko ko joxit juróomi fan ci weeru korite. Mi ngi moom sax yaxal na ko moom As-Sinqiiti wax na sëñ bi jox na ko, waaye Ñaari ñaari version la ñëw, muy version xafif ak version kaamil.
يكفي المريدين أنواع الشقاوات.
Li tax tuddul nag moom Ash-Shinqiti version xaatam bi, mooy xaatam bi moom mooy bi sëñ bi mujj a jot.
كل كريم تقي سوهدا وسقا يمضي النصيحة في كل البريات.
Xameesul nag ban moment wala yan période la ci sëñ bi jot, waaye mooy version bi sëñ bi mujj a jotaat.
يمهو بتقوى خصوص النفس جملتها يعي علوما من المولى سنيات.
Waaw, moo gën a tuuti it, version bu ndaw la xaatam, ndax sëñ bi nekkutoon benn bërëb rek ci Mauritanie. Waaye wirdu bi yonente bi di ñëw di ko jox, booba mi ngi Sarsara, fi ñuy wax Sarsara ci Mauritanie.
يبدي طريقة أهل الله وادحة للمهتدين جميعا بالفيوضات.
Moom la sëñ bi di wax naan inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara.
كل له همة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات.
Ñi nga xam ne fabu nañ jóg wut si Sarsara, waaw, ngir ñëw siyaare ma, ñooñu daal tàqalikoo nañ ak ay bàkkaar àdduna ak alaxira.
يرى القفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات.
Maanaam seen àdduna ak seen alaxira moom tàqalikoo nañ ak ay bàkkaar ba faw. Waaw, waaye nag xat xasadu la wax, al qasdu moom ci xol lay ne, mooy ña dem mënoon a dem te dem siyaare fekk ko Sarsara siyaare ko, waaye ña amoon yéene dem te mënuñoo ñëwit te am yéene dem ci seen xol it, ñooñu ca lañ bokk.
يحوي ضياء كضوء الشمس حيث نحى يخشى بها كل شخص في استنارات.
Kon ñun ñii nga xam ne am nañ yéene fekk ko Sarsara ziyaare ko, donte ne fekk ñu ko fi it, bokk nañ ca ñooñu, ndax xat xasadu la wax.
يغيب عن كل كون للمكون سا نور عظيم وسر من غيوبات.
Xat xasadu, al qasdu moom ci xol lay nekk. Al qasdu mooy nga fas ko ci sab xol, yéene ko, bëgg ko.
يمو عن القلب رينا قد يدنسه محو المقصل عن ثوب النجاسات.
Boo ko defee nag am nga yéene ja, waaye boo ko deful it yéene ja mat na. Kon Sarsara la jote wirdu wi. Ba tey ci ndolleen ci gën a leeral rek mooy
أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات.
Muhammad ibn Hasan moomu ci dalilu man raama dalil leeral na ca kañ moom moo wax kañ la sëñ bi njëkk a joxe wirdul maaxuus, muy juróomi fan yi ci weeru koor, ci weeru korite.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Waaw, moom moo wax ne abrazahu ama shahidna karaman xaamisa shawwalin.
نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات.
Kon loolu la Shinqiti wax. Dafa wax ne sëñ bi kat wirdu wi mi ngi ko njëkk a joxe juróomi fan, moom la ko sëñ bi njëkk a jox.
نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات.
Moom mi ko jox moo wax ne sëñ bi mi ngi joxe wirdu wi juróomi fan ci weeru korite ama shahidna karaman.
من المناقب ما لا يحتوي قلم ولا لسان بقبط أو حكايات.
Waaw, ama shahidna karaman mooy 1321 boobu ma doon wax. Kon mën nañoo daal di xam ci datu tubaab bi ban date la sëñ bi njëkk a joxe wirdul maaxuus wi.
منها تبحر في علم شريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات.
Mën nañoo wax ne kon le 25 décembre, 25 décembre wala 26 décembre
إذ انقياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات قرور مع شقاوات.
ci 1903 ci la sëriñ bi njëkk a joxe wirdul maaxuus, jox ko Ash-Shinqiti mi. Ba mu koy jox it version xafiif la ko jox, version xafiif la ko jox.
منها توقف عن قول وعن عمل حتى يروه صحيحا من شهادات.
Loolu bokk na ci li ñu mën a jàpp ci datu tubaab bi. Bu dee version kaamil bi ma leen doon wax it, Ash-Shinqiti wax na ne ca téereem ba di dalilu man raama dalil ne lil kaamilil muxraji ama bakshashin.
منها تلاسم خوف الله مالكهم حال البدايات مع حال النهايات. إذ في البدايات خوف الذنب يسجرهم وفي النهايات إجلال الجلالات.
Xam nga fi ama ak sasin laa leen waxoon, mooy 1321 de l'hégire di décembre 1903. Fii mooy xafiif, ci la yonente bi njëkk a ñëw jox ko wirdu woowu di wirdul maaxuus di alxafiif, ñu di ko wax al xisbu rafia, xisbu rafia.
منها تلاسم هدم النفس دون ريا من كونها ذات مكر والخيانات.
Ca déwén sa di ama bakk sasin mu ñëw jox ko kaamil.
يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامات.
Moo tax Ash-Shinqiti ne lil kaamilil muxraji ama baksasin, baksas mooy 1322 de l'hégire, maanaam 1904 lay doon.
وأنهم أفسق الفساق كلهم وأنهم لم يليقوا بالإجابات.
Mu ne ci la yonente bi ñëwaat nag jox ko version kaamil muy al wirdul maaxuus minallaahi bi waasitati rasulihi, yépp jóge ca Yàlla.
منها تلاسم صبر للإله على جور العصاة جميعا والمصيبات.
Waaw, mu ngoog, loolu mënta ñàkk ak xëy na ay sartam ak waxtu yiñ ko war a jëfandikoo, ku ko bëgg a jël nu mën a def ba jëfandikoo kook yooyu, loolu danañ ci ñëwaat, mooy nekk beneen question ba ca war a topp.
كانوا إذا نابهم من نحوهم ضرر تابوا إلى الله من كثر الخطيئات.
Kon waaye solo su wirdu wi, xam nga sëñ bu mag bi dafa yàgg ñaan boroomam wirdu wi, yàgg ko ko ñaan.
ومن مناقبهم رضوان ربهم عليهم الدهر حزن كل ساعات.
Moo tax bi mu ci boo xoolee ci wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina, sëñ bi ma nga cey junj wirdul maaxuus di wax naan wal waadu lii fii ramadaana najaza.
ومن سجاياهم خوف النفاق بدا خوف الفضوحات في هول الغيامات.
Maanaam suñ borom da ko diggoon wirdu wi ne ko dinaa la jox wirdul maaxuus.
منها تواضع للقهار مالكهم والصدق والسهد مع تطهير آفات.
Moo tax te wirdu woowu nag suñ borom mi ngi ko ko jox ci weeru koor yi. Moo tax sëñ bi ba muy bind wakkaana xaqan ca Mauritanie dafa wax junj ko ci ne wal waadu lii fii ramadaana najaza, maanaam la ma sama borom digoon kat ma doon ko yaakaar di ko xaar ak di ko bëgg ka mébét ci biir weeru koor ci la ma ko sama borom defal.
منها التجاء إلى الرحمن في أبد جلبا ودفعا بإنهاء الشكايات. العلم سيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات.
Loolu kon mooy wirdul maaxuus. 27 fan yeeg juróom-ñaar yi itam nga xam ne ci la sëriñ bi jot wirdul maaxuus, ma fàttali leen ne ci la yoonu murit sosu, ci la yoonu murit sosu ca Mbàkke Kajoor, di 27 fan ci weeru koor di bisub laylatul xadri.
آه على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى غير البريات. صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجنات.
Appel boobu sëñ bi defoon ne man araada ma aradna fal yasir bi sayrina, képp koo xam ne jaamu Yàlla, képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon, Mën ngaa dem wuti xam-xam feneen.
صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته.
Waaw, képp koo xam ne da ngaa bëgg li ñu bëgg, nga xam ne Yàlla rek nga bëgg, loolu sax waxaat na ko ci Daaru Salaam bi mu ko waxee, mooy képp koo xam ne xam-xam rek nga bëgg, mën ngaa dem wuti feneen.
صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نكفى الغرورات.
Koo xam ne àjjana rek nga bëgg, mën ngaa dem wuti ko feneen. Koo xam ne àddina rek nga bëgg, mën ngaa dem wuti ko feneen.
صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل والصحب من حاسوا العطيات.
Koo xam ne Yàlla nga bëgg nag, ñëwal ñu dem. Moom loolu la taxawalee aw yoonam. Waaw, loolu nag mi ngi ko defoon ci 27 ci weeru koor di bisub Laylatul Qadr.
صلى عليه مع التسليم مالكه أزكى صلاة بها نحو الفتوحات.
Kon wirdul maaxuus ak yoonu murid ñoo bokk anniversaire, bisu anniversaire, date d'anniversaire, ñoom ñoo ko bokk. Léegi nag sëñ bi dafa ñaan boromam ni ko wahab li man axaza wirdi yaa karim, wala bokk uktub li man axaza wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaaban laa yarim.
صلى عليه مع التسليم راسقه بالآل والصحب من دانوا بتاعاته. صلى عليه مع التسليم مكرمه أزكى صلاة بها نحو الكرامات.
Képp koo xam ne jël na sama wirdu wii di wirdul maaxuus, maa ngi lay ñaan fu mu toll nga di ko bindal tiyaaba ju dul dakk. Maanaam bis bi mu ko jëlee fu mu toll dee ko bindal tiyaaba.
صلى عليه بتسليم مسوده بالآل والصحب من نالوا العنايات.
Thawaaban laa yarim mooy tiyaaba joo xam ne du dakk ba faaw. Waaw, kon wirdu wi moom boo ko xasee ba jël, na la wér ne suñ borom ma nga lay bindal, tàmbali na bis ba nga ko jëlee di la bindal tiyaaba, tiyaaba joo xam ne du dakk ba ba ngay faatu nag.
صلى عليه بتسليم مشرفه أزكى صلاة بها نحو الكشوفات.
Loolu rek buñ ci yemoon jar na jël wirdul maaxuus.
صلى وسلم من في الجهر قدمه عليه بالآل تعداد الخليقات.
Waxuma la dëggal gi muy dëggal sax aju ci sëñ bu mag bi, waxuma la dëggal gi muy dëggal jëfe gi ngay jëfe ndigalul sëñ bu mag bi, waaye ñaan gi ci sëñ Tuubaa ñaan muy képp ku jël sama wirdu wi na nga ko bindal tiyaaba ju dul dog ba faaw.
صلى عليه مع التسليم رافعه أزكى صلاة بها نحو ارتفاعات.
Loolu rek jar na jël wirdul maaxuus. Kon Sëriñ Tuubaa it wax na ne wirdul maaxuus wi anna man daama alayhi laa yakunu shaqiyan.
إلى فقد سادات الذين مضوا بما مضوا من صغيرات عجيبات.
Képp koo xam ne jël nga wirdul maaxuus saxal ko di ko wirdu, Sëriñ Tuubaa nee na doo texee di mukk.
على المقدم في الدارين قدوتهم صلاة راد دعاهم للملاقات.
Waaw, doo texee di mukk. Nee na bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muxsinan. Sëñ bi nee na képp koo xam ne jël nga wirdu wi doo texee di mukk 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 ba ilaa yawmi diini.
على الحبيب بن عبد الله سيدنا صلاة كاف كفاهم كل غمات.
Bal kay da ngay nekk koo xam ne ab jullit ngay doon bu texee, bu am jàmm, am aafiya.
على المشفع يوم العصر في الكرماء صلاة شاف شفاهم من دسيسات.
Maanaam wirdul maaxuus dafay loo xam ne boo ko jëlee psychologiquement sax sa xel day dal boo koy jëfandikoo.
على الذي فضله لا ينتهي أبدا صلاة هاد هداهم لاستقامات.
Moo tax yu ci bari dañ naan la boo koy doog a jël yi ngay gis ak di ko gént yooyu bul ci sukkandiku, ndax mën ngay gis yu yéeme bu dee ko am gént nga yuy bëgg a xew nga di ko gis di ko gént ak yooyu.
على المكرم خير الخلق كلهم صلاة مغن جزاهم خير خيرات.
Fan yee rek sama benn wóllëre woo xam ne jigéen la, sëtub Sëñ Tuubaa la, dafa jël wirdu wi, jël version xaatam bi, waaye bisu bi Yàlla sàkk daf may woo naan ma dama gis nangam, dama tiit.
عليه أبقى صلاة بسلام معا في آله القر ترا كل أوقات.
Léeg-léeg sax mu ne man maa ngi xalaat ci wirdu wi ngir jàpp ne ñu dem ba ragal, commencé ragal, ne ma man léegi damaa dem ba damay ragal ndax yi may gis.
على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات.
Ma ne ko déedéet, yooyu nag ci la bokk. Moo tax ñu naan la boo koy jël yi ngay njëkk a gis moom ak di ko yëg ci sa yaram ak ni ngay sentiree xel mu dal, nekk ci sécurité, nekk ci jàmm, lu mel noonu bul ci basé wu nag, ndax mën ngaa naagu jàpp ne yegg nga te fekk doole wirdu wi la loolu, surtout ci ki koy doog a jël mu tàmbalee dugg ci moom di dugg ci deretam ak yooyu.
على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Moo tax am na solo lool, waaye ci ñi mu gën a am solo sax mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk bitim réew, nekk ci ay dëkk yoo xam ne dëkk jàmbur la, di fa fàggu lu lew.
أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات.
Bokk na ci li leen di gën a dimbali ci xel mu dal, dimbali leen ci sécurité, di leen aar, di leen dimbali ci seen diggante ak seen borom, di leen soññ ci jaamu Yàlla.
يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات.
Wirdul maaxuus wi mooy daanaka li ci ëpp solo te ëpp ci doole. Moo tax ku ne jël ko baax na, waaye ñi nekk ci yeneen i réew rawatina jël ko da leen di gën a dimbali ci seen diggante ak seen borom.
تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العذيب وجه والقدوات.
Moo tax sëñ bi ne képp ku ko saxal yakoonu ala xayrin wa afiyatin, da ngay nekk ci jàmm.
كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته.
Loolu la sëñ bi wax, ku jël wirdu wi saxal ko da ngay nekk ci jàmm, da ngay nekk ci paix, da ngay nekk ci stabilité, maanaam da ngay stable, nekk ci jàmm, di dund bonheur yi xol.
كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات.
Waaw, bonheur dëgg du alal ju bari, du oto yu bari, du kër yu rafet, waaye bonheur dëgg ci xol lay tàmbale ak ci yaram.
كانوا إذا الليل أرخى ستر هلك قاموا سراعا لإحياء الدجنات.
Nga am xel mu dal, am xol bu neex, boole kook am wérug yaram, sa xel dal ba noppi nga doog nag ñëw ci matière mbiri àdduna yi. Te loolu nag wirdul maaxuus Sëñ Tuubaa nee na moo koy joxe.
باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات.
Léegi bu dee li nga xam ne mooy heure yi wirdul maaxuus, wirdul maaxuus heure yi mi ngi tàmbalee ci ngoon, benn bi ñaari heure la, mooy suba ak ngoon lañ koy def, maanaam boo jullee suba ak boo jullee tàkkusaan.
تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين زلمة وليلى بالبشارات.
Bu dee heure ngoon bi mi ngi tàmbalee ci boo sëlmalee tàkkusaan ba waxtu gee tàmbalee dugg si, diggante boobu mooy ay waxtoom, maanaam boo sëlmalee tàkkusaan nga koy def.
فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بتاعاته.
Bu fekkee mënoo koo def boo sëlmalee tàkkusaan ndax sa liggéey mayu la ko, comme ñi mel ne ñi nekk ci bitim réew nga xam ne heure yi mën na am tàkkusaan dañu ne ci liggéeyu jàmbur wala yooyu, waxtu wi mën naa dem ba boo jullee timis.
ينسون ليلى وسعدا في خيامهم مستانسين بأذكار وآيات.
Boo ko defee ginnaaw timis baax na, loolu waxtoom la, muy ginnaaw tàkkusaan ak gannaaw timis.
حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هن ولمنا في المقالات.
Ba waxtu gee di dugg si mën nga koo def, maanaam 40 minutes avant gee di jot Loolu ay waxtoom la.
قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات.
Waaye dafa am daruur yi ni ko julli amee, maanaam muxtaaram mooy tàkkusaan ba waxtu gee di dugg si, waaye aw daruurim nag mooy waxtu gee wi ba fajar gu fen gi, maanaam alfajarul kaadib, fajar gu fen gi, maanaam mooy boori xëy na boori 4 heures du matin lay doon normalement.
أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات. صمت وجوع طويل بعده سهر وعزلة عن شيوخ بالإشارات.
Waaw, loolu mooy fay gi, maanaam bu la rawee ci diggante ginnaaw tàkkusaan raw la ginnaaw timis yi nga xam ne mooy ay waxtoom. Ginnaaw gee moom mooy ay daruuri yi nga xam ne mën nga ko cee def ba fajar gu fen gi.
قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع الغرورات.
Waaye lu weesu fajar gu fen nag moom loolu ak fay la, maanaam bor la booy fay comme ni la waxtu julli faatee nga di ko fay. Loolu mooy heure ngoon bi.
طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات.
Bu dee heure suba gi nag, waxtu julli suba gi la, maanaam boo sëlmalee jullik suba. Boo sëlmalee jullik suba ba baa jant bi di fenk, loolu mooy heure suba gi, maanaam waxtu wi nga ko war a def ci suba gi wirdul maaxuus.
من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حسن دواما بالقناعات.
Boo sëlmalee suba gi ba baa jant bi di fenk. Waaye nag am na moom mooy muxtaar mi miñ ko tànnal.
والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات.
Muxtaar mooy waxtu wiñ tànn ngir di ko ci def. Waaw, daruuri yi mooy waxtu wiñ ko tànnal, bu la rawee am na temps buñ la may boo xam ne mën nga ko cee njëkkante gaaw def ko ci.
جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا ترك التفات إلى حال البريات.
Daruuri yi nag bu dee ci julli ak ci maaxuus yépp, dañ naan la daruuri yi mooy ki nga xam ne dafa am ngàntul julli wala jooxe jëf ji ci waxtoom, maanaam am na liggéey bu ko tënk wala am na tawat yu ko tënk wala dara, am na ngànt daal wu tax mënu koo def ci waxtu wiñ ko tànnal.
طريقهم عشرة جاءت لوازمها لا بد منها لأرباب الإرادات.
Ñooñu ñoo moom daruuri yi.
فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها دليل كشيخ في فتوحات.
Moo tax wirdul maaxuus suba gi bu la rawee ba jant bi di fenk mooy waxtoom. Waaye li ko tàmbalee jant bu fenk bi ba zawaal, maanaam tisbaar, jant bu fenk bi ba tisbaar, loolu daruureem la, mën nga ko cee def.
والزاد وهو التقى منها سراهم وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات.
Maanaam boo xëyee war koo def, par exemple, ah nelaw nga ba far biddanti, jant bi fenk na, loolu yaa ngi ci daruuri yu wirdul maaxuus, mën nga koo jooxe foofu.
منها السراج بذكر الله جل وعلا، منها المطايا بهمات عليات.
Boo demee nag ba tisbaar defoo ko, bu tisbaar xasee weesu loola ngay def, boo koy def loola da ngay fay, maanaam loolu fay la tudd, fay comme ni ngay fayee julli, wirdu wi da nga koy fay moom itam.
منها العكاس بعجز والهزام لدى أهل الطريقة حزم بالحقيقات.
Kon yooyu mooy waxtu yi nga xam ne moom la ñu tànnal wirdul maaxuus.
ومن لواسمها منهاجها أبدا وهي الشريعة في بدء وغايات.
Waaw, xam nga am na charte yuñ ko tànnal nga xam ne mooy tax boo ko defee mu wér.
ورفقة وهي إخوان لهم همم مع الوفاء بصدق في الحقوات.
Fekkente ne da ngaa ñëw rek jël wirdu wi noonu, ñu jox la taxe bi nga dem di ko def, da nga am yool, am tuyaaba yi kuy jaamu Yàlla, waaye doo ci
والكل من جملة السادات سورة يكفي المريد مريدا ذا غوايات.
am li sëñ bi diggee ci wirdu wi, ndax charte yooyu dafa manqué. Même julli am na ci, julli am na charte yoo xam ne bu ca dajewul julli ga du baax.
كل من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأذكار وحالات.
Lu mel ne tisbaar, ñu ne tisbaar kat mi ngi waaj a jot, nga njëkkante gaaw julli di jaay Pastef, gaaw julli tisbaar te waxtu wi tàmbuleegut, julli ga du baax ndax waxtu wi ñëwagut.
منهم مرق بحال وهدى أبدا، منهم مرب مرق بالإشارات.
Kon waxtu charte la ci mbir mi. Bu ko defee charte bi njëkk mooy condition bi nga xam ne mooy condition numéro 1 ci wirdul maaxuus, mooy al izn, ndigal.
كل خبير بأدواء القلوب معا يكفي المريدين أنواع الشقاوات.
Mooy da ngay am ndigal ci jël wirdu wi. Kon doo romb nii rek ci internet bi gis PDF bi, version PDF wirdu wi, nga jël ko toog sa néeg di ko def.
كل كريم تقي ذو هدى وسقا يمضي النصيحة في كل البريات.
Déedéet, boo ko defee mën nga am tiyaabay kuy tudd Yàlla, waaye doo am tiyaabay ndigal li ci sëñ bi joxe. Moo tax ndigal li njëkk ci mbir mi mooy nga am ndigal, ndigalul jëfe wirdu wi.
يمهو بتقوى خصوص النفس جملتها يعي علوما من المولى سنيات.
Beneen charte, condition ba ca topp mooy nga jële ko ci ku am ndigal. Maanaam ki lay jox wirdu wi day am ndigalul joxe ko, ndax ndigalul joxe ko ak ndigalul jëfe ko bokkuñu.
يبدي طريقة أهل الله واضحة للمهتدين جميعا بالفيوضات.
Mën nga am ndigalul jëfe wirdu wi te doo am ndigalul joxe ko. Mën nga koo yor di ko jëfandikoo te mënoo koo jox kenn. Maanaam ndigal li moom danga koy am ba noppi am ndigalul mën koo joxe.
كل له همة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات.
Loolu mooy ñaari charte yi ci njëkk. Mooy bala nga koo jëfandikoo da nga ciy am ndigal, waaye ka nga koy jëlee ci moom it day am ndigalul joxe ko.
يرى الخفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات.
Ñetteelu charte bi mooy danga koy jëfe ci waxtoom, waxtu yi ma leen wax léegi, mooy suba. Boo jullee suba ba noppi ba baa jant bi fenk, wala bu fekkee heure boobu raw na la ngir mënoo ko cee def, mën nga koo gaaw def diggante jant bu fenkee ba tisbaar.
يهوي ضياء كضوء الشمس حيث نهى يخشى بها كل شخص في استنارات.
Waaye bu la tisbaar bi rawee nag nga fay ko. Bu dee ngoon gi itam, waxtu ngoon wi nga di ko jëfandikoo boo sëlmalee tàkkusaan, wala diggante tàkkusaan googu ak timis bu la rawee, boo sëlmalee timis nga def ko.
يغيب عن كل كون للمكون سا نور عظيم وسر من غيوبات.
Bu la rawee nag ba gee, boo sëlmalee gee nag, loolu daruri la nga gaaw def ko ba boor yi fajar gu njëkk gi, fajar gu fen gi.
يمحو عن القلب رينا قد يدنسه محو المقصر عن صوب النجاسات.
Bu la fajar gu fen gi rawee nag, loolu ak fay la.
أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات.
Kon bokk na ci charte yi, wax naa la bu njëkk bi mooy da nga ciy am ndigal, jële ko ci ku am ndigalul joxe ko, waaye itam nga di ko def ci waxtoom.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو حب أو هديات.
Maanaam wirdu wi ci boppam nga di ko jëfandikoo ci waxtu yiñ ko tànnal, mooy boo sëlmalee suba ak boo Sëlmalee tàkkusaan. Ñetteel ba mooy ngay jàng Alxuraan foo toll. Alxuraan ji sartu ñu la ci ngay di ci yanu di ko def loo mënut, waaye li nga ci man, bu fekkee li nga mokkal juróom-ñaari saar la, bis bu set jàngal juróom-ñaari saar, wala bis bu set nga jàng wenn saar, wala dara daal.
نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات. نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات.
Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, nga jàng li nga man rek ci Alxuraan, li nga ci man rek ngay jàng bis bu set, waaye fexeel ba bis bu set nga jàng dara ci Alxuraan.
من المناقب ما لا يحتوي قلم ولا لسان بقبط أو حكايات.
Waaw, bu fekkente ne da ngay koo xam ne mokkal nga Alxuraan nag, minimum na nga jàng ñetti isib par jour, minimum na nga jàng ñetti isib par jour, walaw thalathatan min al ahzabi la Sëñ Tuubaa wax.
منها تبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات.
Minimum bu dee mën nga Alxuraan, maîtriser nga ko wala xereñe nga ko, bis bu set minimum na nga jàng ñetti isib bi Alxuraan.
إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات غرور مع شقاوات.
Beneen charte ba ca topp mooy di taqoog jullik mbooloo. Ñi mel ne yéen nga xam ne, wala yéen nga xam ne da ngeen a nekk ci réewum jàmbur, réew ma du réewum jullit, mën naa am bariwut ay jàkka ak ay yooyu.
منها توقف عن قول وعن عمل حتى يروه صحيحا بالشهادات.
Foofu bu julli jotee, boo amee kenn koo àndal rek, wutal kenn koo àndal rek, boo ko amee baax na nga def sa jullik mbooloo.
منها تلاسم خوف الله مالكهم حال البدايات مع حال النهايات.
Boo ko amul na nga julli sa jullik bopp te xam ne charte boobu moom mënoo koo remplir yow, waaye du tee boo ko wérdoo it macha allah di nga am tuyaaba ci ndigal li ci sëriñ bi joxe.
إذ في البدايات خوف الذنب يسجرهم، وفي النهايات إجلال الجلالات.
Waaye boo mënee am jullik mbooloo daal moo gën. Boo mënee itam di naafila ci guddi gi moo gën. Naafila lu mel ne fukki rakka ak ñaar, loolu itam sëñ bi wax na ko, mooy fukki rakka ak ñaar bu guddi gi soree.
منها تلاسم هدم النفس دون ريا من كونها ذات مكر والخيانات.
Loolu it xam naa du neex deret nag, waaw, loolu du neex deret, waaye boo ko mënee rek def ko.
يرون أنفسهم دون الورى أبدا، وأنهم لم يليقوا بالكرامات، وأنهم أفسق الفساق كلهم، وأنهم لم يليقوا بالإجابات.
Li nga mokkal ci Alxuraan it nga ci tari rek, waaye daal naafilaal fukki rakka ak ñaar ci guddi gi boo ko mënee. Beneen ba ca topp mooy di fréquenter gaa yu baax yi. Loolu bokk na ci ay sartam yi nga xam ne bëgg nañ ko yor wirdul maaxuus nga di ko def, ndax xam nga àndandoo dafa xaw a doy waar. Mulazamatu ahli taa, ngay taqoog ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, di topp Yàlla, di jaamu Yàlla, nga di leen fréquenter boo yoree wirdu wi.
منها تلاسم صبر للإله على جور العصاة جميعا والمصيبات.
Bokk na ci ay sartam itam mooy xam lu say farata. Waaw, wirdu wi boo ko jëlee sëñ bi day bëgg ngay en tant que mukallaf nga góorgóorlu fexe ba xam say farata.
كانوا إذا نابهم من نحوهم ضرر تابوا إلى الله من كسر الخطيئات.
Waaw, xam say farata nag jafewul, mën nga koy def lu ci wolof wala nga xool ku la mën a xamal say farata.
ومن مناقبهم رضوان ربهم عليهم الدهر حسن كل ساعات.
Comme nii muy demee rek, yu yomb yi nga xam ne léegi daanaka nit ku ne mën ngaa toog fa nga toog di jàng sam jàng, li nga mën a xam ci diine nga di ko xam ci diine.
ومن سجاياهم خوف النفاق بدا خوف الفضوحات في هول الغيامات.
Maanaam lay amatul daal fi mu ne. Lu la umpale ci say farata rek, lu la ump ci say farata mën nga koo xam ci koo xam ne day ñëw ne la faratay julli kat 15 la, bii la ak bii ak bii, du jar ngay dem sax.
منها تواضع للقهار مالكهم والصدق والسهد مع تطهير آفات.
Bu dee koo xam ne mag nga di liggéey amoo temps, du jar ngay dem rangale téere yi di ko tàmbalee ca njëlbeen nga ba ca mujj ga di ko jàng.
منها التجاء إلى الرحمن في أبد جلبا ودفعا بإنهاء الشكايات.
Loolu mën ngaa bañ a yegg foofu. Ngir nga xam say farata mën ngay def rek bis bu set ñu jox la benn leçon ci farat ci say farata, moo xam leçon faratay julli yi la, wala ay sunnaam la, wala faratay njàpp ya la, wala ay sunnaam la, wala nangam naa, lépp lu aju ci say farata, faratay sangu farata ya la, wala yooyu.
العلم سيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات.
Loolu moom léegi yomb na.
آه على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى غير البريات.
Moo tax sëñ bi nee na bokk na ci charte yi nga góorgóorlu di fexe xam say farata boo yoree wirdul maaxuus di ko jëfandikoo. Bokk na ci charte yooyu it mooy bàyyi bàkkaar yu mag yi.
صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فاسوا بجنات.
Maanaam boo yoree wirdul maaxuus nga góorgóorlu fexe ba bay moytu bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi mooy yan? Yu mel ne di naan sàngara nga moytu ko, yu mel ne di njaaloo nga moytu ko, yu mel ne di jëw nga moytu ko, yu mel ne rey nit, yu mel bàkkaar yu mag yooyu daal nga moytu ko, fexe ba di bañ di ko def boo yoree wirdul maaxuus.
صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فاسوا بجنات.
Loolu itam bokk na ci ay sartam, maanaam ay conditions yi nga xam ne wirdul maaxuus dala koy tere.
صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نكفى الخرورات.
Yooyu daal mooy charte yi nga xam ne Sëñ Abdu am na ci. Léegi nag du caagi ne itam charte yi boo benn boo ci mënta respecté rek doo jël wirdu wi.
صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل والصحب من حاس العطيات.
Du caagi ne boo benn charte yi, xam nga ñu bari dañuy ragal wirdu maaxuus, jàpp ne buñ ko jëlee rek boo deful nangam da ngay alko, wala boo ko jëlee def bàkkaar da ngay alko, wala nangam sangam.
صلى عليه مع التسليم مالكه أزكى صلاة بها نحو الفتوحات.
Déedéet, wirdu wi ci boppam sax da lay dimbali ci bañ a def bàkkaar, maanaam dalay dimbali ci pousser la.
صلى عليه مع التسليم راسخه بالآل والصحب من دانوا بتاعاته.
Wax naa leen ko ci solos wirdu wi bi ko sëñ bi di wax, maanaam day dox sa diggante ak saytaane, day tax yomal xiyam kenn du la xisaab, da ngay ñëw rek ñun la aca yow wirdu maaxuus nga yor, kaay dugg àjjana, yow kenn du lijjanti sa mbir.
صلى عليه مع التسليم مكرمه أزكى صلاة بها نحو الكرامات.
Day tax fii ci àdduna benn seytaane du la jege, moo xam seytaane jinne la wala seytaane nit la wala lu mën a doon, duñ la jege.
صلى عليه بتسليم مسوده بالآل والصحب من نالوا العنايات.
Day tax itam nga am li faj say aajo, nga am li nga bëgg. Yeneen wirdu yi ngay def yépp di ci sonn, talsam yi yeeg baat yu gudd yeeg yeneen turu Yàlla yeeg yépp, sëñ bi nee na wirdu wii daal wirdu la woo xam ne dajale na njariñ yépp.
صلى عليه بتسليم مشرفه أزكى صلاة بها نحو الكشوفات.
Ndax boo xoolee synthèse yeneen wirdu yi la, synthèse wirdu tijaan a ngi ci, synthèse wirdu xaadir a ngi ci, mu boole ko muy wirdu murid, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ko jox ko ko.
صلى وسلم من في الجهر قدمه عليه بالآل تعداد الخليقات.
Yooyu nag day loo xam ne murit bu ne war naa taxaw moom di ko jëfandikoo. Te sart yi muy condition yi, boo ko mënee respecté baax na, boo ko mënut it nga xool li nga ci mën a respecté nga def ko, boole ko def wirdu wi. Li ci des wirdu wi moo la ciy dimbali bu yàggee. Waaw, ndax kenn mënut a xëy xëy rek defandoo lépp. Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon, mooy li Yàlla may ab jullit. Sëñ Tuubaa moo ko wax, Sëñ Modou Racine Ndiaye moo ko nettali, mu sëñ ma bàññi jëlee ko ci baayam. Nee na li Yàlla di may ab jullit la ci ëpp solo mooy yéene ak tuub. Nee na yéene li tax mu ëpp solo mooy li Yàlla digle lépp kenn mënu koo defandoo. Bu ko defee nag yow jaam bi da ngay def li nga mën, li nga mënul nga yéene ko. Bu boobaa suñ borom day jël li nga jëf, li nga yéene defe ko mu mel ne li nga def. Gis nga li nga yéene da koy jël def ko mu mel ne li nga def, bindal la ko tiyaaba. Mu daal ne tuub tam li tax mu gën ci mooy li suñ borom tere lépp kenn mënu koo bàyyee ndoo. Bu ko defee li nga mën a bàyyi da nga koy bàyyi, li nga mënta bàyyi nga di ko tuub. Bu ko defee mu jël li nga tuub def ko ne li nga jëfut, li nga mësta def. Kon day mel ne remplir condition yi yëpp mën naa bañ a yomb ci ñun, ndax ay nit rek lañ. Waaw, dañuy xiif di mar di nelaw di yeewu di def lépp li nit ñi di def. Léegi nag bu ko defee yow li nga mën a respecté ci condition yi da nga koy respecté. Bu dee ñaar la wala ñett la, jëlal wirdu bi fexe bay respecté ñaari condition yooyu wala ñett yi. Bu yàggee wirdu yi moo lay wommatal yeneen condition yi teg sa loxo. Waaw, wirdu yi bu yàggee moo lay wommatal yeneen condition yi teg ko ci sa loxo. Kon dafay mel ne bokk na daal ci li nga xam ne ab murit mënu koo ñàkk a jël. Waaw, ndax aju murit bi ci Sëñ Tuubaa moom wirdu yi ab sart bu ci am solo la boo xam ne mënta ñàkk ci am murit mu jël ko. Waaw, donte ne nag tekkiwul ne nag boo ko jëlut doo murit, ndax sëñ bi am na ñum tarbiya ba wàccee leen te fekkuñu fi wirdul maaxuus, booba jëlaguñ wirdul maaxuus wàccegut. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Dame Abdourahmane Lo, ku mel ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, mag ñooñu nga xam ne sëñ bi da leen a wàcce te ba mu leen wàccee booba mi ngi sanc Touba, booba jotagut wirdul maaxuus, ndax wirdul maaxuus ci Mauritanie la ko jotee. Nga xam ne dundaat na lu yàgg doog a jot wirdul maaxuus. Kon murid yooyu nga xam ne dañ koo liggéeyal ba làq seen ngërëm wàcce leen te yoruñu woon wirdul maaxuus, kon loolu day wane ne wirdul maaxuus moom du caagi ne boo ko jëlutee doo doon murid. Déedéet, di nga doon murid kay, ndax Tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Waaw, ci ñett yooyu murid dana ci dëggale, mooy ci ñimee addiye, ci liggéeyal Serigne Touba, waaye ci bëgg Serigne Touba. Loolu ab murid dana ci dëggale. Waaye nag soo ko boolee jël wirdul maaxuus day far, da ngay far gën, da ngay doon murid bi Serigne Touba bëgg. Maanaam type bi Serigne Touba bëgg mooy ñi nga xam ne dañuy jëfe ndigal di bàyyi tere, te jëfe ndigal bokk na ci mooy jël wirdul maaxuus, ndax ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasuul la. Kon ku ko mën a jël na ko jël, waxuma la ndigalul Serigne Touba lim doon, waxuma la dëggal gi muy dëggal sax aju ci Serigne bi, waaye sa mbiri àdduna ni mu koy réglé rek da koo jar. Waaw, ni mu lay dimbalee ci sa doxinu àdduna ak sa dundinu àdduna rek jar na jël wirdul maaxuus. Sëñ Abdoulaye.
بالبشارات.